Ma indi ci ñetti salaatu ala nabi rek, wax ci wax ju gàtt te jàll nag ñu dugg ci pour magum kër. Salaatul fatixi ku koy def 489, 489, wala 616, 616, baax na lool ci ay aaju. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi anfasil maxluqat. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi ash'ar al mawjudat. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi xurufi lawxi wa daawat. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi bidayat wa nihayat min al maadumi wal mawjudi ila abadil abad wa sallallahu ala xayr xalqihi Muhammadin wa ali ajmain. Ku ko def benn yoon day taxaw taxawaayu 100 000 kaamilu alquran yoo jàng, yoo xam ne 100 000 kaamilu alquran. Allahuma salli ala nuuri anwar wa sirri asrar tiryaaxi al axyaar miftaax baabil yasaar sayidna Muhammadin al Muxtaar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyaar adada niamillahi wa ifdaalihi. Ku koy def 100 yoon par bis, aajo boo am sun borom bi faj ko, njàqare goo am sun borom bi wuññi ko. Waaye yooyu lu ñuy baax baax, jël benn salaatu ala nabi ci biir muqaddimatu xidma moo ëpp doole yooyu. Waaw, muqaddimatu xidma yéeme na. Waaw, salaatu boo jël ci muqaddimatu xidma moo ëpp doole salaatu yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.